Justice bi ngeen doon def, bi ngeen di wax, jaratu ko. Justice seel ngeen seen bopp.
Waaw.
Li may dund nii, ngeen tëj ma benn yoon, ma dee ci kaso sama ma ko gënal.
Kenn du la tëj. Tëj.
Au moins bu ñu ma tëjee dinaa duma
Kenn du la tëj laa wax, kenn du la tëj.
Dinaa mën a dund man, dinaa mën a xam luy me luy baat nag ba mu nekk.
Xanaa da ngaa yore ay weeru boru jàmbur.
Dinaa mën a bànneeku foofu, dinaa nekk foofu tranquille, mais da ngeen ma sonal.
Ku la sonal?
Mosu leen maa gis may def lu bon.
Yow ànd ak Macky Sall rek dana coono, kenn sonalu la, yaa sonal.
Mais da ngeen a acharné wu ci man.
Waaw.
Dama jéem a jàmbaar jàmbaar lu ni di jéem a am doole.
De jàmbaar moom, jàmbaar du ànd ak Macky.
Dama sonn à la fin.
Ku la sonal?
Man dama sonn.
Kenn sonalu la ah.
Di démb bi Yàlla bu ma ko dundal sama àdduna. Waaye Pape Malick Ndour dawam yi tamit, daw Pape Malick Ndour yi. Pape Malick Ndour war ay waay waay waay. Pape Malick Ndour, le ministre de la jeunesse, Pape Malick Ndour, dawam démb yi ëpp na. Waa Papino nag, Papino daa ñëw. Waaye sama dund démb bi Yàlla bu ma ko dundaat. Billaay gàcce, gàcce bi mu ndànk sax, gàcce démb bi Yàlla dafa def robe laa soloon, robe vax sama ma robe vax rek, robe princesse yi may ñëw. Ma ne damaa sol robe vax bi noonu rek ba tegalu. Nee naa damaa tegalu noonu di jaay nganda ngandalu aaral. Waaye bu leen signalé sama live bi nag, yéen it arrêté leen, yéen it lii mooy lan? Waaye nag li ngeen di def, nee naa leen man damaa aj leen ngay man mënatuma xeex, mënatuma ko. Xoolal moo tax sol robe vax bi. Waaye bi ma solee robe vax bi, ma dem journaliste yi di ma laaj rek, may xët xët di wax daa libéré ba Jaxate 24 heures, Ousmane libéré ba Jaxate di te naa rakki rakki. Waaye gis ba policiers yi naa ñëw bougé, policiers yi topp ñëw oto bi, policiers yi topp ñëw oto bi. Gis nga boo paasee boo ay pas mal Ndour waay. Papino daa cravate, chemise, costume, sol dàll yu seer yoo xam ne Papino indi bi oto bu tooy. Papino gaare oto bi wàcc, Pape Malick Ndour gaare oto ànd ak garde corps yi wàcc. Ah ak kan déedéet, Abdou Mbow dafa raw. Abdou Mbow dafa teel a def. Abdou Mbow premier lacrymogène bi la def moom. Abdou Mbow xaaraatul deuxième lacrymogène. Abdou Mbow moom premier lacrymogène bi daa ñëw rek, Abdou Mbow dem. Léegi policiers yi naan leen pousse leen, policiers yi daal la ñoo pousse, mooy ancien tribunal bu njëkk bi. Non, dañoo yegg foofu rek. Ay policiers yi bon waay, waaye ñu policiers ñoo bon waay, policiers ñoo mën a toroxal kor. Gis nga bi ñu sànnee lacrymogène Pape Malick Ndour.
Fouta Ndiaye, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc, waaye di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen like sama gars yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Sama xarit boobu, macha Allah, sama waay la, sama xarit la. Dama bëgg ngeen xam ne sëñ Moustapha sama xarit la. Voilà, loolu moom bàyyi leen ko xel. Numéro téléphone bi moo nekk noonu. Gars yi, ki nga xam ne mooy Fouta Tampi moom, damaa yaakaar ne dafa télécharger patriote yi, def leen ci benn application am, heure bu leen bëggee fonto ñëw fonto leen. Parce que li ma jaaxal ci Fouta Tampi mooy day taxaw tey saaga ba mu neex ko, saaga président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy xolu gars yi, ba mu neex ko, mu xëyaat suba def laay fam jooy ba xolam sedd ne mu ngi jégalu. Te man bu jégaloo, patriote yi ñooy duggaat ci laay fam yi naan ko yow nit ku baax nga, dangaa bëgg Ousmane Sonko, di ko yónnee ay xaalis. Bu xëyaatee saagawaat leen après bu subaa mu man comprendre ma leen.
Dama sonn, dama sonn, sonn naa. Lan la? Dama leen tooñ, baal leen ma, baal leen ma. Amatuma luñ mbégte, damay gaynde gaynde lu nii, waaye boo duggee sama néeg, li may dund maa ko xam, maa ko xam li may dund.
Ko xam.
Man daal Fouta Ndiaye Tampi mii, lu tax mu téléchargé leen, def leen application, heure bu leen bëggee pamte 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 leen. Te Fouta Ndiaye Tampi mii, damaa yaakaar ne ay mbokkam, wax dëgg Yàlla, war nañ ko utal médecin boo xam ne daf koy topp di ko suivre ci wàllum xel, ndax kii bu ñu ko toppee ba ci biir biir biir, psychologiquement am na lu manqué si moom. Parce que nag da ngay dem ba bii instant dama naan kii ñun ñoo juum, ndekete ñun dañ ko waroon a boole ci catégorie boobu noonu, mooy catégorie ñoom baara doole yi, ay ñooñu nga xam ne maanaam Yàlla toppewu leen dara, maanaam ñooñu noonu nga xam ne ñoom mën nañoo wax ba pare, après boo leen laajaatee lan lañ wax sax mën nañ koo bañ a répété waat parce que duñ ko xam. Moom foofu lañ ko waroon classé au moins, mais dañoo juum. Maanaam daal comprendre ma daal, ñun dañuy gis nit muy wax, ñu yaakaar ne nit la, fekk na boobu ki ñuy waxal nii du nit. Ñun ñooy dem ba ci biir doog a découvrir ne kii nag Yàlla toppewu ko dara. Xam am na ñoo xam ne ci biir combat bi dem nañ ba mbërgal leen, xam nañ ne ñii ay maître El Hadj Diouf ay temps lu mu daan wax dañuy métti, dañ ci daan nekk di naqaru rek, mais dañoo dem ba ci biir ñu ne ah ok, ñu comprendre. Ay baara dolli ñu dem ba ci biir ñu ne ah ok, comprendre nañ kii foofu la toll. Ñun dem nañ ba xam ne ndekete kii lépp ñëwul quoi, parce que tamit nag man mënuma comprendre yow yaa dem, mais effet lacrymogène yi mën na lu ne. Waaw, da ngeen doon dof doflu rek. Gis ngeen yéen keroog boo leen fa demoon ba ñibbi, déranger nit ñi foofu, def lu leen saf, dem ñibbi noonu noonu noonu, moo bu leen xëyaatee da ngeen di génnaat. Mais benn lacrymogène bi leen gars yi ñam, benn boobu ngeen ñam fi mu toll nii moo changé waat lépp. Non, man damay xool affaire yi ba mu yàgg ma ne non, may àdduna moom, àdduna moo xorom. Yéen daaw jéeg ak daaw yépp yéen a fi nekkoon, ah naan ñu ko dee sa yaay juraat, ah naan ñu ko ci dee yaay perte, te naan ay Kër Massar en feu, Guédiawaye ay urgent. Të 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 looy muñ mu jeex. Oh pop, mais affaire yéen moom li ngeen di muñ du mas a jeex, parce que nag yéen a appauvant, ñun ñoo doon muñ, mais fi mu toll nii yéen da ngeen a mas da ngeen a nar a muñ ay 50 ans, ay 60 ans, ba 100 ans sax mën ngeen koo muñ fi mu toll nii, parce que ah nii ma ko gisee nii, parce que kenn ku nekk nag da nga waajal sa bopp ba pare waajal sa njaboot. Xam naa ne man moom bu soobee Yàlla samay sët sax, bu soobee Yàlla moom, waaw, patriote rek, amul leneen, nekk fii di ànd ak ay défaillant ñuy yóbbuwaat réew mi ci tooxi doona yu pop pop. Man de ko ku bokk ci man boo ko defee dama lay baax, waaw, du ma la sax xamati. Waaw, en tout cas bu góorgóorlu leen, opposition neexul. Nee nga nag da ngay ñëw ci ñun, gis naa sa live bi nga naan da ngay ñëw ci ñun, ci ñun nga bokk, ay yaay jaamu patriote yi, li ngeen bëgg laay def. Loolu yëpp xam ngeen waxi Fouta Tampi, yéen xam ngeen ko. Ni mu koy waxee tey noonu la ci génnaatee suba. Te lu mu si metti mooy ay patriote ñooy dugg si live am naan ko waa fii moo baax, te bu xëyee di leen di saaga yéen ñëpp, yéen ciy teg seen bët. Kii wérul, ngeen di ko topp quoi, di dugg si live am yi mu naan leen ay maay seen jaam, maay seen lii. Yow yaa xajul ci ñun, yow mënoo nekk patriote parce que wéroo, yow xamoo loo bëgg kay. Yow demal nekk ci li nga nekk rek, yow nekkal ci ñooñu rek, ñooñu nga xam ne amaluñ la benn njariñ. Man nag damaa xamul lan moo tax nga bëgg ñu tëj la. Kenn du la fi tëj. Leer na ma ne boo demee da nga am problème mu fay lu yaas, moo tax nga bëgg. Non, kii mooy nante nag fii moo xam naan tëj leen ma, man ma am jàmm. Kenn du la tëj, toogal foofu ci sa kër googu di fay sa luyaas, kenn du la tëj. Tëj yaaw mooy buñ la tëjee defal la promotion yi, kenn du la tëj. Yow kay fii bu soobee Yàlla man moom sa défense première man la, kenn du la fi tëj ba ñu ma si dara. Buñ la tegee loxo ñu génn kaas, waaw, te waaw yaa ma gën a xam gat sa gat sa, kenn du la fi jàppee. Yow foo jaar yoon la, mais rek régleel nag sa réewande gi nga wàññi ko, parce que nag moom moo leen réew mi. Mais tëj moom man bëgguma ñu def la ko, yow nekkal ci jàmm rek yow, waaw. Mais nag xajoo si ñun, ñun patriote yi, ñun mënuñoo def ak ay yenn façon nit ñi quoi. Ñun nit da ngay nit ànd ak ñun, boo nekkul nit nga dem sa yoon. Te yow gis naa ne mënoo def ak ñun, demal sa yoon, nga dem ànd ak ñi nga àndaloon ba egsi fii, continuer ànd ak ñoom. Yéen ci poubelle ba dem leen quoi.
Je ne peux pas tout parler en français, mais vous connaissez mon yéene quoi.
Di ñaanal opposition bu bees bi.
Opposition bu bees bi. Di
Ah, kon tàmbali nañ.
Di leen ñaanal, di ñaanal opposition bu bees bi. Nañu opposé. Tali bi yaatu na, recromoselle yaa ngi fi, liif yaa ngi fi, këram na yaa ngi fi, barricade yaa ngi fi. Ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. Yaa na Yàlla def.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.